Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina seen chaîne bu muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey bis ni démb ñu ngi woon ak yéen ci gént ay bëy. Ñu digal leen nag ay takk-takk yoo xam ne ñaare ku ko gént lan lay tegtale. Takk-takk yooyu nag bokk na ci ku gént ay bëy yuy meem. Meem mooy mbee yi ñuy def noonu ak coow li ñuy def, maanaam seen meem. Loolu ku gént gis ay bëy yu koy def, bu fekkoon na da ngay listixaar lu mel ni barab, maanaam terrain boo bëgg a jënd, nga gént fa ay bëy yuy meem, loolu naa ñaare terrain bu am coow lay doon wala xëccoo. Maa lañ la xamal ne boo ko jëlee coow dana fa am, wala boog muy barab boo xam ne dafa am coow. Bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ne sëy, nga gént ay bëy yuy meem wala bëy buy meem, ñaare day tegtale sëy bu bari coow. Bu fekkoon na koo bëgga bokkal liggéey la, lu mel ni ko bëgga sociétéel, nga gént ba tey ay bëy yuy meem, ba tey loolu ñaare day tekki coow. Su ngeen àndee, boo deful ndànk ci coow lay mujj. Boo doon ñaan nag lu mel ni fay wax, fay wax mooy am ay jafe-jafe lu mel ni coow, dem tribunal wala ko seqal ay wax, li ngay def ngir mu fay, ngir loola jeex, loolu moo tudd fay wax. Bu fekkee dangay ñaan yu mel noonu nag, nga gént gis bëy yuy meem, moo xam danga doon ñaan ak sa kurus, moo xam danga jëfandikoo gàllaaj luñ la jox nga sangoo ko wala nga takk ko wala nga suuroo ko, yu mel noonu, nga gént gis ay bëy yuy meem ba yàgg ñu noppi wala ñu wan la ginnaaw di dem, loolu lay tekki màndargam ijaaba, day tekki coow luy jeex. Loolu moo tudd fay wax. Ku gént bëy muy meem di la wax ngay dégg, loolu mën naa nekk rab dina ko def, jinne dina koy def. Waaye daal li am solo, jàppal bu baax lim lay wax ñaare du tuxu, maa lim lay wax ñaare li ci gëna doon luy am lay doon. Ku gént bëy wuy war sa kaw wala ay bëy yuy war sa kaw, maanaam bu fekkee bëy yu bari la, loolu rab dina ko def. Bu fekkee benn bëy la nag, loolu mën naa tegtale sarax, nga xam ne ñaare boo tëddee rek nga gis ko mu war sa kaw, loolu mën naa tekki sarax buñ la digal te defoo te nango te defagoo ko. Ba tey lu mel noonu it, kuy def saa yow tëddee gis ñu wan law bëy, loolu sarax la. Ndax jam sarax yoo xam ne ñaare soo ko deful rek mooy waral ñu la koy wan aka wanaat. Bu fekkoon ne koo xam ne day ñaan aajo, gént di rendi aw bëy, loolu day tekki aajo ju faju, dana tekkit sarax bu mu wara def. Ku gént ay bëy yu lay dàqe, loolu rab dina ko def. Lu mel ni coow lu la toppit dana koy def. Ku gént di lekk neefaray bëy, loolu ñaare dana tekki wërsëg. Moo xam ba tey nga gént di ko dajale, loolu ba tey wërsëg la, moo xam ne nag day ànd ak cat. Ku gént di sàmm géttug bëy, dana tekki mbooloo mu bari coow woo jiite wala alal yoo xam ne day am cat. Ku gént di ratt aw bëy, loolu ñaar dana tekki wërsëg. Moo xam it ba tey dangay naan meew mi wala yu deme noonu, waaye loolu ñaare day tekki wërsëg. Ku gént di tuur meewum bëy wala nga gis koo xam ne da koy tuur ci lu mel ni ay garab wala ci mel ni am ndox wala lu mel ni géej yu mel noonu nag, say tuur moo la koy wan, say tuur. Ku gént ab sikket di la jommal, loolu it ñaare rab da koy def.
Moo xam day soppiku wa ilaa muy def yeneen melokaan. Ba tey lu mel noonu it nga gént ay bëy yuy reetaan wala ay bëy yuy fecc, yooyu yëpp rab da koy def. Ku gént ay saam yi ndawalal bëy, loolu sarax la buñ la tegtal, moo xam ñett la, moo xam juróom ñaar la, nga gént gis ñu saam ko. Waaye nag bu fekkee danga gént ñu jox la saamu ndawalal bëy, loolu ñaare feebar lay tegtale. Ku gént di lekk ndawalal bëy lu ñorul nag, loolu ba tey coow la. Bu dee ndawal gu ñor, ñaare li ci gëna bari naqar la, naqar la. Am na ci nag ñoo xam ne ñaare danay tegtale wërsëg woo xam ne day ànd ak coow. Ku gént nag awu bëy woo xam ne dañ ko wàjji bam ñor, ñu teg ko fi barab, moo xam bàmmeel la, moo xam ci mbedd mi la, wala yu mel noonu, ñaare yu mel noonu ñaare kuy faatu lay tegtale li ci gëna bari. Kon mbokk yi, ay tegtal la yoo xam ne yu mata bàyyi xel te ñaare ci gént bari na lu muy daje lool, comme nii ma la ko wara waxe wala boog lu ko nuru, ndax gént moom nu nekk lay dikkee, waaye li ci ëpp solo day am pilier yoo xam ne yooyu ngay takk, bu ko defee yooyu moo lay orienté, te takk-takk yi ma la jox bokk na ci. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.